Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Arrêt Mère Thiaba. Tey nag mu yemoo ko épisode 27 bi. Ñu door ko ak Mame Balla. Mame Balla nag, kuy wër ku ñàkk jom ba agsi si moom da ngay teeral, ndax ki nga xam ni moo di Mbeng tere na ko doomam, te it nag dem na ba si jabaram daal di koy boole. Waaye gis nañu tey mu daal di génnaat ak doomu agent Mbeng bi, ànd ak moom naan dafa dem rek ngir jëndal ko ay yére. Mu mel ni kon Mame Balla moom dafa am vice pour xale yu jigéen yi, ndax malgré tout tey ji wanewaat na boppam. Ñu jàll ci beneen séquence. Si jamono ji nga xam ni nag ki nga xam ni moo di kat yi moo ngi liggéey di am promotion, Chérif gis nañu ni moo ngi wër liggéey fu nekk rek te mënagu koo am. Loolu nag mooy àdduna, ndax am na temps Chérif moom moo doon liggéey di yor kat yi, waaye jamono ji nag Yàlla moom moo dogal li nga xam ni moom la dogal, te mooy Chérif nekk chômeur, ki nga xam ni moo di jabaram di liggéey. Waaye kat yi ku ko gis xam ne xolam neexul, te it nag li muy liggéey dara neexu ko ca, ndax bu sañoon jëkkëram di Chérif dina am rek fu muy xëy, ndax moom sax moo ko motiver ngir mu dem wëri feneen. Mu mel ni kon Chérif bu ko Yàlla fayee xolam, moom it mën naa dem ba banquier bi nga xam ni moom la doon wax naan moom la bëgg, moom la nekk te nekk ko woon, Yàlla mun na ko ko defal, ndax ku moom it Chérif ku sérieux la, te it nag liggéeykat la. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag Laxmut ngir rek am Bintu tax na rek ci gargot bi tey mu ne ku lekk doo fay, moom mooy fay lépp. Waaye nag problème bi mooy ki nga xam ni moo di Bintu xoolu ko te it xoromalu ko, à la limite sax Bintu da ko jéppi. Mu mel ni kon li muy def du ko amal benn njariñ lu dul yàq xaalisam. Ba tax Tos nga xam ni moom wax dëgg rek moom moo ko ñor, rusu ci kenn, xamal na ko ni rek xaalis bi ngay pasar pasaree fii am na sa mbokk yi nga xam ni ñoom soxla nañu ko, moo gën nga nekk fii di ko pasar pasaree si ay jigéen. Waaye nag Tos li mu xamul mooy mbëggeel mooy def loo nit lu nekk, ndax Laxmut donte xam na ni li Tos wax dëgg la, waaye li koy dépensé loo alalam ci Bintu du ko xam, ndax du nekk loo xam ni moom moo koy tey, ndax dooley mbëggeel dafa nekk loo xam ni kenn mënul xeex ak moom. Ñu jàll ci Mame Balla. Moom nag ñëw na ci gargot bi ànd ak ki nga xam ni mooy doomi Mbeng bi ngir fiirloo Bintu, ndax Bintu da doon jéem a nax Mame Balla, waaye Mame Balla bi mu demee ba comprendre ko si la ko bàyyi. Waaye Bintu itam gis nañu ni bi mu leen gisee ñoom ñaar xolam xaw naa tàng, ba tax nag mu dem jege Laxmut, commencé nag di ko raayax yooyu, ba tax nag ki ngir rek fayu ci ki nga xam ni moo di Mame Balla. Waaye Mame Balla xam na ni Bintu li muy def ñoru ko, te Mame Balla moom mbëggeel dëgg la nekk di dund ak doomu Mbeng bi jamono ji. Ñu jeexal ak Pandoy. Pandoy nag moom wane na ni nit boo tanee sa morom ak loo ko munti tanee da nga ko caa war a dimbali, ndax gis nañu mu jënd ay bagage war koo yóbbu këram, waaye bi ko benn jigéen dogalee xamal ko rek situation bi muy dund, dafa jël yëpp daal di ko koy jox ba joxaale ko 5000 francs bi nga xam ni moo nekkoon ci poosam. Muy lu jafe nag, ndax jamono ji da ngay dem sax di ñaan nit ndimbal mu lay jàndi wala nag mu lay ñàkkee kersa, te donte nag nit ñëw na soxla si yow ndimbal, même boo ko dul may wala boo ko amul, mën nga kaa tontu tontu bu neex bu dalal xelam ba du ci offensé wu, ndax dañu naan rek joxe métti na, waaye tàllal loxo ñaan moo ko gën a métti. Kon nit bu ñëwee ba ñaan la rek, c'est parce que dafa sës, waaye boo ko mënee rek jàppale ko, ndax loolu jaamu Yàlla la, te nag dara gënul baax jox nit ñam mu lekk. Kon Pandoy li mu def exemple la pour bépp borom daraja ak képp koo xam ni Yàlla dénk na la as tuut, te mooy rek nga daal di koy partager ak néew yi doole yi, ndax loolu du def rek lu dul yokku la, te it nag bu ëllëgee Yàlla dina la ko fay. Kon mbokk internet dinañu leen topp ba xam fu wànneen di mujj ki gët. Waaye laata boobu nag woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee di bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.